Ci bëgg lu baax ga, ci kersam gu matale ga, ci dëddoom gu rëy ga nag, nga xam ne moom lañ koy ràññee, dëddu lañ ko mën a ràññee. Te adduna bala nga tey mën a mucc dëgg, da nga koy dëddu. Moom nag daf ko dëddu ba mu jógee ba fi ñu ko noppee gis, dëddu adduna. Ku jublu boromam la. Sëriñ Tuubaa, yëngu ci Sëriñ Tuubaa mooy la ko neex. Sëriñ Tuubaa moo ko mooy la ko saf ci doxinu Sëriñ Tuubaa, mooy la ko saf, moom la dund ba niñ ko noppee gis, mu wàcc liggéey. Mënu maa wax ci moom, waaye maa ngi fi, maa ngi ñëw sax. Nekk gu Sëriñ Saliou nekk nitu Yàlla zaahiran wa baatinan, biir ak biti. Loolu diggam ak Cheikh Abdallah Fall mi mandarga la ci, ndax moom yeex naa ko xam. Nekk na feeg sëñ Saliou 15 at, jaxasoo moom ci biir. Sëñ Saliou def ko wéttalam. Loolu boobu xam ne sax diir bi mu nekk lépp xam gannaaw bu sëñ Cheikh Saliou la dem. Yàlla def 2000 la في وقت ذهبت إلى باريس.
بعد
من هنا إلى باريس 2010. في أي عام تلاقينا أنت؟
2012.
Ci atum 2012 bi ñu weesu, Yàlla dafa dogaloon ma doon léemtu ci yaram wi ci rendez-vous bu ñu fa joxoon. Bi ma demee Paris am fa ay fan, moom mi mu dégg ma daal di may seet si. Keroog bu ma seetsee rek lanu Yàlla boole, ndax dafa wax ne li mu doon li mu bëgg sëñ Saliou lépp gis na ko ci moom. Wax ne it day daal di def jaayanteem sama diggante moom ci yoon bi gannaaw sëñ Saliou. Boobu la Yàlla boole. Waaye li ma wax ne màndarga la ci nekk Seex Saliou, nekk nitu Yàlla dëgg, moom mi màndarga la ci. Moom dafa am tawfiq, Yàlla ko taw, Yàlla ko tawfiq, ndax Yàlla dimbali na ko ba gëstu na diine ba am ci lu wér, Ci moom. Moom it mu wax ne jaaxle lépp, jaaxle gépp jeex na, ndax dafa gis Sëñ Saliou. Loolu moo waaw, loolu nag doy na mandarga ci Cheikh Saliou. Man mënu mu cee wax, waaye loolu doy na mandarga ci Sëñ Saliou, ndax Sëñ Saliou moom kenn ci karaamaat Sëñ Tuubaa la. Waaye feeñ gi fahmi feeñ ci moom jëm ci Sëriñ Tuubaa, loolu it karaama la. Loolu nag noonu rek la. Moo tax nag sax maa ngi xalaat, maa ngi am ay xalaat ci moom, ndax ginnaaw alhamdulilah rabbil aalamiin, ñi nga xam ne ñooy intellectuel yi, tubaab la ñu jàng, français la ñu jàng, te ay taalibe ngi ci yoo xam ne boo sañoon ñu gën a xam Sëriñ Tuubaa. Moo tax boo sañoon, maa ngi doon xalaat sax defal ko benn muxaadara, conférence, maanaam boo sañoon sax réew mépp la koy def, waxtu ñu jamono ju ne. Boo sañoon itam day génn réew mi, taalibe yi nekk ci bitim réew muy dem ci ñoom, ndax moom ñoo fa ñoom itam fekk ba tey fa tabarakallah ay intellectuel la yoo xam ne moom dana mën a wax ak ñoom ci sëriñ bi. Te ñoom li ma dëgg la, tawfeex ju rëy la ñu am ci bëgg sëriñ bi ba jeex tàkk. Waaye nag sëriñ bi loo ko gën a xam gën ko bëgg, te moom mën na leen dolli ci sëriñ bi. Mooy Abdullah Fa. Maa ngi am yéene ju rëy ci kaw loolu, Yàlla dimbali nu ci ba mën a jot ci taalibe yi, rawatina intellectuel yi nga xam ne jàng nañ, borom xam-xam lañu, ba mën a waxtaan ak ñoom, ñu gën a mën a dolli ko sëriñ bi. Loolu mooy xalaat, mooy yéene. Joxe naa sax xalaat ba noppi sax ca Ndakaaru mu def fa conférence tàmbali ko.
Mu mel ni télévision bi ngi am yéene ci dalal conférence bu waxtaan bu yaatu woo xam ne day daj àdduna bi dana gën a gaaw.
Loolu bokk na ci samay mébét, bokk na ci li ma gën a ndax man li ma bëgg rek moo di taalibe yi gën a xam sëriñ bi, gën a dolli ko sëriñ bi. Te moom alhamdulilah rabbil alamin, am na tawfeex yu nit di am na ci Sëriñ Tuubaa ba noppi, am na xam-xam, gëstu na diine ba xam diine mooy lan, xàmmee na it li ñi borom yi ñi nga xam ne lislaam dafa bari ay xeeti passif yu bokkul, dafa bari lool. Waaye nag passif bi ci gën a wér moom benn mënu ci gën a wér passif Sëriñ Tuubaa. Dama bëgg, dama war a man yem foofu rek, waaye amul benn passif biñ noppee gis sangu bi neefe Sidna Muhammad, bañ ko noppee gis ba léegi, kenn koo xam ne ku wéree ni passif ni Sëriñ Tuubaa amul. Moom nag Yàlla gindi na ko ci, xàmmee ne passif yi, Yàlla tawfeexal na ko, may na ko tawfeex ci passif Sëriñ Tuubaa. Loolu nag moom laa mébétoon. Ginnaaw moom intellectuel yi Yàlla dañu jàng français te di boroomi xam-xam, ku mel ni moom moo leen mën a gën a xamal sëñ bi, moo leen ci mën a gën a dolli cofeel. Loolu moo tax ma loolu. Kon loolu télévision bëgg a def, defaluñ ko kenn, man lañ ko def. Man ne defaluñ ma dara, Sëñ Tuubaa rek lañ ko def.
Ñi sant ginnaaw boo yëkkati ay kàddu ci ñaan yi fas yéene ñaan ci nga xam ne rek moom soññee ci daara Alxuraan.
Waaw, moom Cheikh Saliou moom, wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu, Cheikh Saliou moom, wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu, ñi xalaat loolu def nañ lu baax, def nañ jëf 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 def nañ lu baax loo xam ne dañ ko defal ak bëggam. Te itam waaw, loolu tax moom li ci gën a mooy li gën a gàtt, dañ ko defal ak bëggam, ndax ci loolu lu mu fonkoon la. Jàng Alxuraan, jàng xasida, xasida moom kenn mënu ko gën a bëgg. Aada woon na ko. Defe naa jàng yëkkati moom xëy na sëñ Massamba moo ci jiitu woon, ñu ko xam ci Tuubaa sax, waaye foog naa ne moo jiitu woon ci yëkkati jàng xasida nii ñu koy jànge. Loolu yaakaar naa ne kenn ëpp ci yitte Cheikh Saliou, nga xam ne da ko jiitaloon ci yitte jàng xasida bi. Dong yi ñetti xaaj la, Lépp wéyee nag, sëñ Saliou doy na soññ ci lépp, doy na soññ ci lislaam, doy na soññ ci sëriñ bi, doy na soññ ci taalibe, doy na soññ ci xam-xam. Nee su ko lim, mënuma ci wax daal.